Ndeysaan.
Mais bu ñu nee xaleel, ma nekk xaleel, c'est parce que ci lébu, tant que yaa ngi am ku la mag, xale nga. Lébu yi Ndakaaru la ñu nekk, mais nekkuñu rek Ndakaaru xëy ñëw fi. Ci tukki ak tukkiwaat, li ngeen di wax les intellectuels, la migration moo andi lébu yi fii. Inde la ñu jóge ca gannaaw Màkk, gàddaay ñëw ba Égypte, ñu toog fa diir, ñu jóge fa. Ci biir Égypte am na ñu ñu fa déggool, am na ñu ñu déggool ba àndandoo ak ñoom masla. Ndem si Yàlla ji Xadaafi daan na wax ne man lébu laa, xonq laa bokk, parce que jéewale bi ak sumbale bi ñoo bokk ndey ak baay. Muammar Xadaafi foofu la génne. Yàlla na ko Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Allahumma amiin.
Après Égypte, ñëw nañu Nigéria, pays anglophone, mënuñu déggoo ak ñoom. Ñu continuer ñëw Mauritanie, nekk fi diir. Ku nekk xam na ne naari gànnaar ak doxalinam, olof yi ak seen doxalin, mënuñu déggoo. Ñu génn foofu dugg biir Jolof. Wax nañu ne gànnaar la ñu génne dugg Fuuta, dañ naan waaw. Mais bi ñu duggee Fuuta, boo demee dëkk bu ñuy wax Njum ci Fuuta, am na espace boo xam ne moom la ñuy wax wengu lébu. Boo fa demee, tukulóor yi nga xam ne seen bakken dafa am dagg-dagg ci diggante ñaari bët yi, benn trait horizontal, ñu di ko wax cubalo.
Cubalo.
Ñoom ñooy mool yi ci Fuuta. Ñi jóge Fuuta dugg Jolof, toog Jolof lu yàgg, xëccoo am fi. Dama bëgg jiitu, dama bëgg jiitu, mu am ñaari candidature. Ñaari candidature yi, lébu yi ki ñu àndaloon bi ñu demee élection gañe ko, dafa toog jàpp njàmburam. Ki gañe nag wax ne comme da ngeen doon xëccoo ak man, gañe naa leen, ku fi nekk de, ku fi toog da ngay nekk jàmm. Ñu ne ba ñun duñ jóge Inde ak le sens du refus, le sens de la démocratie, ba agsi fii ñu ne ñu ngi koy nangu. Dal ngeen dégg ma Ngoone Njaay di wax naan Lat Coro Njaay mbulo, Masamba Lambay ko Dumba Njaay Ngoone borom kay. Li ci am sens ci wax ji mooy da nga daan tëdd ba guddi jot, buur tëgg ndëndëm na jóg leen fii koy fanaan di jàmm. Lébu yi loolu leen doon bañ.
Ayca.
Ñu génn Jolof, ñu agsi ci tund bi ñuy wax tund Jandeer, dans la région de Thiès. Nekk nañ fa lu yàgg, ñenn ñi am ñu fa des, ñu continuer. Ñëw nañu Kunun, dem nañu Curum. 1432 la ñu agsi fii dans la presqu'île ouest, ci fii tey ñi wax Patte d'Oie, Patte d'Oie Builders, HLM Patte d'Oie, Stade Léopold Senghor, Grand Médine, foofu yëpp fii la ñu dal 1432 ba 1548. 1548 bi mu amee épidémie comme bi am nii, mais ba leen nelawaat la woon, la maladie du sommeil. Bi mu amee, coow li bari, ñii feebar, ñii nelaw, ñuy jiiñante. Ñu ne bon, nañ dem seeti fara tànk ci diggante Alima Fall ak Kumpaañ. Alima Fall jigéen la, Kumpaañ Fall jigéen la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Alima moo am suuf, terre, tool, Kumpaañ am ay nag. Xëccoo bi am diggante borom nag yi ak borom tool bi, fara tànk moo ne lan àtte, mu ne bon, lan moo xew? Ñu ne nag yi ak tool yi. Ñu ne léegi nag yi ak tool yi, kan moo ciy fekk sa morom? Ñu ne nag yi ñooy fekk. Ñu ne bon, Kumpaañ teyil seen nag. Ñooñ ñoo dem Ndakaaru am fa 12 penc yi. Maram Njaay ndey dem ba jëni waa beñ, Kumpaañ ci beñ am nag ci beñ, ku am nag ci beñ mu am nag ci beñ, ku ko amul mu am nag ci beñ. Waa kër Alima Fall ñoom ñoo yéeg, ñoo ñëw ci booru Far, mooy xandaar. Ñu ñëw ba mel benj, dem benj doom, dem ba mel xaas 1548, donc après 16 ans de séjour à Mbuxeex, ci lañ ñëw nag dal si Yoff. Première penc mi, Gànna Sàmba ko sanc, mooy kàdd, mu am juróom-ñaari penc. Ñooñu am ci une partie ñu fa jóge dem Wakaam, ñu leen wax yéen waa Kaam, vous qui habitez à Kaam.
Foofu la tur bi jógee.
Turu Wakaam bi.
Mooy waa Kaam. Ñeen Wakaam, yéen waa Kaam. Am na ñu fa jógee nag, ñii dem Ngor, am na une partie bu jógee Dakar yéeg dem fekk leen Ngor. Donc Yoff am na juróom-ñaari penc, Wakaam am na juróom-ñaari penc, Ngor am na bu mag ak bu ndaw. Dakar am na 12 penc. Et comment bi ñu agsee foofu, dañu sëyante. Ñii seen waa penc Ndoye la ñu sant. Mbot Jaraafi Pay la ñu sant. Ca Déem Sëriñ Ndakaaru fa la génn, ñi sant Mbeng Jóob la ñu sant. Nga dem Yàq Jëf, Sàmb la ñu sant, ñoo dëkk Soumbédioune. Nga dem Guy Salaan, ñi sant Ndoy. Nga dem Kaay Biram Kodd Mbeng, ñi sant Mbeng. Nga dem Kaay Ousmane Diène, ñi sant Diène. Nga dem Ngaraaf ci Tilène 15 16, ñu sant Diagne. Nga dem Jekko ci biir Dakar, comme Jekko naa la Médina, ñu sant Diagne. Xok nekk Dakar Plateau, mu nekk ñetti xok. Di ngeen dégg souvent Fan Xok. Le nom de Fan. Fan la, fan où. Ñu ne xok. Le nom de Colobane, xok. Bon, xok biir Dakar, Colobane xok, Fan xok. Am na penc ma ñuy wax Mbàkkanda, fa la ñu nekk. Am na penc moo xam ne mooy sànc ba foofu la seeti collectivité bu nekk. Ñu sant Diop ñoo ko moom. Seen maam moo sanc Sëriñ. Moo tax kay donc 12 penc yi en gros loolu la. De manière très très synthétique. Loolu laa ci mun wax.
En tout cas papa, ñun amuñu seen fay. Parce que da ngay faral di dégg ñuy wax ne lébu yi ñoo xajal nit ñi. Ñoom kese d'ailleurs sax ñoo dëkk Dakar. Mais tamit ma bëggoon nga wax ñu histoire lébu ak ndox, parce que bu ñu waxee lébu rek daal di tudd ndox. Ma bëggoon tamit nga wax ñu un peu ci loolu.
Bien, xam nga soo jegee Inde, ndoxi neen la. Dëkk yi nga romb yëpp ndox la. Wax naa sànq wengu lébu. Bi nga xamee ne jóge nañu fi ma mujjee wax muy curum, dafa am ñu fa jóge, ñooñ ñoo dem Tubaab Jalaaw.
Tubaab Jalaaw.
Tubaab Jalaaw yéen géej.